Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum chers internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñaanal leen jàmm, waaye itam sàkk ko ci yéen, di wax ne mbégte rek la ñuy am ak contentement saa su ne bu ñu jàkkaarloowee ak yéen. Tey nag ñi ngi seet si le grand marabout, le milliardaire Serigne Ablaye Faye, fekk ko fi nga xamante ne rek moom mooy këram fii ci Almadi, fas yéene waxtaan ak moom ci yëngu-yëngu, waaye ci réalisation yi nga xamante ne rek mi ngi koy amal. Dañ koy nuyu, mu bàyyi ko, ñu bàyyi ko itam mu nuyoo ak internet yi nga xamante ne ñoo ñuy topp. Su ko defee ñëweel suñu waxtaan.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal murid, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne moo fi nekkal Tijaan yi, di nuyu Laay Ñaseen Xaadir yi, ba si kilifa diine yëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Mais beneen yoon boo ñëw nag, na nga muuru nag. Na nga muuru nag xale bi nag.
Incha Allah.
Na nga muuru nag ah.
Ayca.
Kon.
Loolu amul benn problème. Beneen yoon damay dem seeti Capable Couture, mu daggal ma grand mbubb, ma daal di def sama tagal bu toog, ñëw jàkkaarloo ak yow.
Incha Allah.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu. Kon ki nga xamante ne mooy Sëñ Ablaye Faye, kon le milliardaire, yaakaar naa ne miin ngeen ko ci jëf yu baax yi nga xamante ne mi ngi koy amal. Nee naa leen dafa nekk marabu boo xamante ne laata li nga xamante ne mooy xam-xam bi nga xamante ne am na ko di ci dimbali doomu aadama yi, ci poosam la ko dooree. Bokk na ci jàkka yi nga xamante ne tabax na ci yu baree baree bari, bokk na ci social yi nga xamante ne mi ngi koy def, ndax ku wax wàllu cancer xam ne lu metti la fi jamono toll ak ñi nga xamante ne ñoo ko amee war koo faju ci réew mi. Waaye gis nañ rek li nga xamante ne mi ngi ciy dugal loxoom bu baax a baax, muy loo xamante ne sax état la waroon, waaye saa su nekk rek mi ngi taxaw ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy am jàngoro joojulee, faju bi di gën a oyof ci ñoom, di gën a yomb ci ñoom, ak dimbali bi nga xamante ne mi ngi leen di dimbali. Waaye nee naa leen rek yemalewu ko foofu, ndax ki nga xamante ne mooy le milliardaire, ci ay mbokkam la ko njëkkee ak ay jegeñaaleem. Bokk na ci chauffeur am bi, teraanga bi nga xamante ne sekk na ko ak moom récemment, muy somme 5 millions bi nga xamante ne yëkkati na ko teg ko ci loxoom. Waaye rek social yi, sëñ bi, 300 000 yi, 200 000 yi ngay def ci doomu aadama yi, sëñ bi, ñu bàyyi la nga wax ñu tuuti rek ci social bi ak lu ko waral.
Waaw, xam nga àdduna bu si nekkee, Yàlla dafa bind doom aadama yi te yemule leen. Ñii di leen jox lu ndaw, lii mu jox leen lu bari, lii mu jox leen lu tuuti, lii du leen jox dara. Mais bu la Yàlla defee noonu te nga xam ne réew nu mu doxee, xam nga àdduna bi dafa jafe, lépp dafa dëgër, métti, day baax bu la Yàlla mayee teraanga, nga jël sa teraanga yooyu nga koy delluwaat si askan bi, di ko delluwaat si néew doole yi, parce que boo ko defee Yàlla rek moo lay fay. Mais li gën a métti sa àdduna mooy nga am ay milliards, am alal ba pare nga bàyyi nit ñi di sonn. Te yaa ngi gis cas social yi nga xam ne dañ koy wane si internet bi. Yaa ngi gis ñi nga xam ne dañoo nekk si ay problème, yaa ngi gis ñi nga xam ne dañoo nekk si àdduna bi chaque jour di wut ndimbal. Mais fekkee da ngaa yor alal boobu te defoo ko si ñoom, kon sa alal jëruñu dara. Moom dama jàpp ni alal balaa moo neex si xol, ah, nga yor ay milliards di ko def si doomu aadama yi nga xam ne ay néew doole lan, ñi nga xam ne am na luy lekk wala am na luy fajoo wala am na luy naan wala nekk si ay jafe-jafe, te nga yor ko nga mun ni si dimbali, du la wàññi dara, da lay yokk. Lo tee man damaa jaaroon ci ñàkk, xam nga. Sama yaay ñàkk, sama papa ñàkk, sama waa kër yëpp ñàkk. Kon bu demee ba Yàlla dimbali ma, ma am teraanga, ma am wërsëg bi, ma am kattan bi, loolu dama koy jël di ko delluwaat ko si askan bi nga xam ne dañ koo soxla. Te xam nga ni cancer dafa métti si jamono toll nii. Ñëpp xam na ne cancer moo gën a feebar bu gën a métti si àdduna jamono toll nii. Cancer la. Sa cër yëpp dañuy dagg. Te cancer bi da lay jeexal, da ngay wow koŋ. Da ngay wow koŋ, da ngay jeex ba da ngay dem ba instant dootoo nduroo nit. Te cancer gis nga boo ko buñ ko lakkul, opéré ko, lakk nu ko, foo mun a jaar mu rey la. Parce que ñii seen cër yi lañuy dagg, te xam nga jigéen, cëram bu manqué rek, xam nga ni fekk amoo borom kër boo xam ne nii ku am yërmande ak ku am ngor, dalay fay bàyyi. Fekk Yàlla mooy dogal loolu. Mais xam nga nga cancer ba pare, ah, teg si nga am problème lekk. Mais kii nga xam ne dafa am problème lekk, am problème naan, am nekk néew doole, Yàlla teg ko si beneen feebar ba xam mooy cancer, kooku fan la jëm? Ku amul lu mu lekk, nan nooy fajee?
Lu mu fajoo.
Opération yi nga xam ne ay 400 000, 500 000, 700 000 lañ lay wax. Te état bi war na si taxaw bu baax. Mais man de xaaruma si état si dara. Lépp loo xam ni Yàlla may na ma ko si teraanga, dinaa ko delluwaat si askan bi. Chaque jour nag dinaa ko def.
Ayca, am na solo sëñ bi. Comme niñ koy waxee saa su nekk rek, li ñuy wax ni lu am la, ndax tubaab preuve la bëgg. Vidéo yi dina jàll bu soobee Yàlla, muy ay don yoo xam ne def nga ko, bokk na ci famille aveugle bi nga xamante ne jëloon nga leen en charge, defar seen kër ak jàkka yeeg jumaa yeeg lépp loo xamante ne baax baax la nga koy def rek. Vidéo yëpp dina jàll si biir émission bi, wane ne que nit warul am rek kon yemale si boppam. Maanaam nit bu amee war na gëstu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si ginnaawam, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee jàngoro, comme ni nga ko waxee, parce que feebar rek dafa metti. Boo boolee feebar ba pare ak ñàkk loo lekk, boobaa ñaari feebar lay doon, amaana sax doo gaaw a wér.
Wallaay.
Donc kilifa yi kon war nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu rek lu mënul woon ñàkk la, ndax kuy def lu baax tamit fësal ko des fois da ciy baax. Waaye sëñ bi, dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy wàllu ñaan. Yaakaar naa wàllu ñaan moom fii ci Sénégal yow kenn dootu la ci présenté. Ñëpp miin nañ la, ñëpp xam nañ sa xarañteef ak li nga xamante ne yaa ngi koy def ci wàll bi nga xamante ne yaa ngi ciy yëngu. Ñu door ko ak li nga xamante ne moom mooy wàllu seet. Seet yi bëri na façon, bëri na ku nekk façon bi nga xamante ne noonu la ñuy seetee. Ñii dañuy listixaar, ku ci nekk rek ak sa façon. Tey boo ñu doon ñëwaatal ci seet rek, lan nga ñuy wax?
Xam nga, seet dafa am loo xam ne Yàlla dama koo may. Mooy comme lu ma ko waxee, xam nga man fi ma commencé seet, dama toogal sama yaay mi nga xam ne moo ma sokk jur. Te xam nga waajur dafa foor si doom. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana, loola Yàlla wax. Te man damaa fonk sama yaay te dama koo bëgg. Sama yaay dañoo tolloon sax ay jamono yoo xam ne dafa metti lool, metti lool. Nga xam ne boo añee doo reer, boo ndekkee noonu doo ko am. Dëkk si nekk si néegi ñax yoo xam ne dafa metti. Ma toog si sama suuf lal yaay, sama yaay toog, ma toog nii. Ma ne ko de incha Allah, maa ngi jàkkaar rideau bi di seet di gis. Ma ne ko at bii di ñëw de incha Allah dina laal 1 million. Mu ne 1 million foo ko jëlee, yow mi nga xam 300 francs da lay tëx, fan nga war a jëlee 1 million? Mu ne ah, loolu la ma Yàlla won de. Maa ngi jàkkaarloo moom nii de, parce que Yàlla damaa may seet boo xam ne damay jàkkaarloo nit ki di seet. Te du ma mun naa la sa bañ a laal sa tur. Damay dugg sama biir oto di seet. Damay jàkkaarloo ay seetu di seet. Taabul bi sax mun naa si jàkkaarloo di seet nit ki. Wallaahi azim. Damay seet, damay toog sama kaw lal di xool si kaw plafond bi di seet. Sama seet fu nekk mun naa wax foofu laa koy seetee. Ma ni ko loolu dina lii, ma ni sama yaay ree, ma ni ah, baax na loolu di Ablaye dina jafe de. Far Yàlla def bu ma nekkee si biir néeg ñax boobu, am koo xam ne dama génn woon këram fu ma doon fanaan parce que feebar bu metti. Xam nga dama doon liggéey poulailler, liggéey fu metti, coono goog jàpp ma ba ma tooy. May sëkkat di wàccu, kooku yaakaar dama am feebar bu bon bi. Mun ma génnal néeg bi. Bu ma génnee néeg bi nag, wax dëgg Yàlla, ma nekk si waañ di fanaan foofu, fa xam ne waañ bi xam ni sama yaay bu taalee reer, bu mu taalee reer ba pare wala nii ne dañuy fay doom taan bi pare, mu jël ndox sot si kaw, mu jël matelas bi tëdd si, fekk ay seng la am ay bën bën yëpp. Janax yeeg lépp, kaña yëpp dañ lay fa fekk si guddi gi moom. Am sama baaraan bii sa kaña moo ma ko mattoon na ma si, billaay wallaay. Jamono yooyu nga xam ni, jamono yi nga xam ni day metti léegi, comme lu ma toog ay guddi xam Yàlla sunu borom mi nga xam ni dara texu ko, te Yàlla rek mooy may, te Yàlla rek mooy buur bi nga xam ni du musa deñ te musa jóge fi. Te moom rek moo yor, ku am rek moo la may, ku ñàkk moo la jox. Ma jàppa set julli ay rakka, ma ni Yàlla sunu borom, yow mi nga xam ne amoo ndey, amoo baay, kenn jurul la, juróo kenn, yow mi nga xam ne yaa yor lépp, ku tedd yaa ko teddal, ku ñàkk yaa ko ñàkkal, ku am yaa ko jox ba mu doyal. Maa ngi lay ñaan nga may ma xam-xam bu barkeer. Maa ngi lay ñaan nga may ma alal bu barkeer. Maa ngi lay ñaan nga may ma ay milliards yoo xam ne boo ma ko mayee ma koy sédd si néew doole yi. Maa ngi lay ñaan nga képp koo xam ne xam-xam bi nga xam ne moom may nga ma ko, képp ku ñëw si man sa aajo faju. Ma jékki-jékki rek fekk ay loolu ay 3 heures matin, 4 heures matin, ñëpp tëdd lëndëm, parce que ni am na sax courant, sonne la doon taal. Mais néeg mu ngi lëndëm kënus. Ma jékki rek ngelaw bu sedd ñëw. Ngelaw bu tàng moo jëkk ñëw. Waaw, mu ñëw, mu jékki-jékki ngelaw bu sedd ñëw. Ma xam ne sama ñaan ñëw nangu na. Parce que heure yooyu boo toogee ay guddi nga ñaan am lu loo gis rek ngelaw wala leneen, xamal sa ñaan nangu na. Si laa xam ne sama ñaan nangu na.
Ma commencé nag xam-xam bi wuy si ma. Ñaan wuy si ñaan mi may def, ñaan mi may def, seet bi ne jàngu ma ko. Kenn jàngu ma, kenn joxu ma ko. Yàlla sunu borom moo ma ko wàcc, donnu ma ko. Donn bi amaana mun na am. Parce que dañuy wax lii maam, li nekk si maam day ñëwaat si sët. Mais wax dëgg Yàlla, sama maam boobu bi mu gën àdduna, sama papa mi nga am 18 ans, xam nga kon boobu man judduguma. Ah, kon boobu te boo xoolee jamono toll nii, sama maam moom amoon na xam-xam, dana toll fu nekk fu nekk di wax dana am lu xew si dëkk bi. Te boo xoolee loolu mooy am. Sama maam danoon dem ba benn àll boo xam ne àll kese la. Mun ni kàddu gii de dina mës a nekk dëkk, te kàddu boobu tey nekk na dëkk. Sama maam demoon na ba xam ne moom saagam la doon yëg côté Ñoomare, ñëpp xam ne côté Ñoomare foofu, côté Këram Jale yooyu. Mais saagam mu romb borom oto, mu ne doolu ma yóbbaale, borom oto yi wax ko doo du ñu yóbbaale dof. Sama maam mu ne ah loolu nga wax, mais doolu yóbbaale ko yóbbaale nga ba mu ne ni du ñu yóbbaale dof. Sama maam jël benn neefere béy, mu ñaan si loolu, sànni ko si moto bi, moto bi tàkkul. Te pièce boobu boo ko jëlee def ko si beneen moto du tàkk, comme tur rek bu la jamee paaka du dugg. Parce que tul bi. Ni sama maam dem ba ñëwaat ba fekkal leen foofu ni kuti kuti, mu ni baal ma, baal leen ma, ni ñëw ko baal ma, mu ni bàyyi leen di xeeb nit. Yoom yóbbaale ma. Boo ko mënu yóbbaale ma, mais du ñu yóbbaale dof, loolu kenn du ko wax. Moteur boobu bu sama maam jilaatee affaire bi ñaan si moto bi si la takkaat. Kon xam-xam am na. Xam-xam boobu nag mun naa wax dafa mun naa ko wax. Damaa topp. Mais mun naa wax nag wax dëgg Yàlla moo ko indi, parce que ñaar façon la nit ki buy wax da ngay wax li nga xam ne mooy dëgg. Deuxième bi, bu ma toogoon loolu ba xam-xam bi commencé ma ñëw sama nii, ma commencé di ñaan. Benn waay bu ñëw ma faj ko, koo xam ne dañ ko liggéeyoon ba liggéey bi yàq addunaam yépp. Yàq société, te Yàlla def na magam mu ngi liggéey ci gouvernement Macky Sall mii. Ma ñaan ko, ma ko kii nekk ci place bu mag bi te yor oto bu ñuul bi te nekk kilifa bu mag te xees ñii te ngi yéen a bokk. Wa moom it liggéey bi ni la def moom dañ ko def, wax ko mu ñëw dina ko buduloo mun a dem ba instant day yàq sama moom ak diggante moom ak Macky Sall, day yàq diggante bi. Man waaw, kooku nag bu mu waxee loolu, kooku woo ko. Woo ko ah am na bi ku ma demoon de faj na ma, mais gis na sama liggéey, nee na yow il faut nga ñëw dindi parce que lii dañ la koo def. Su ñu ñëwee kooku premier jour 1 million la ma jox. Kon 1 million mooy waxoon sama yaay ko ñëw na. Te loolu seet moo ko gis de. Te est-ce que moo tax wax la gis nga ñu xamul seet ñooy weddi seet, ñu xamul ñaan, mais boo amee koo xam ne Yàlla da koo maye, parce que dafa am nit ñoo xam ne duñ sa maara duñ mu yow mu sa mun nga nekk bañ a nekk maara de. Mais ngay Yàlla jox la xam-xam boo xam da ngay gis luy xew. Suba am na ñoo xam buñ géntee dañ gént seen lal. Boo génte sa lal nga dégg nga dënk gis ñuy yuuxu néew wala ñoo xam ne génn àdduna, dafa am loolu xam ne dañuy génn àdduna. Boo yeewoo sa boo yeewu loolu di am. Man loolu lu bari dama doon dal. Damay tëdd nelaw gént ni yuuxu ay néew affaire yooyu, bu ma yeewoo loolu mooy loolu laa yeewoo si kër gi. Damay yeew rek tombe gént bu ma gént moom laa gis. Day gis koo xam day gént yor di sulli xaalis. Mu jékki-jékki dem rek gis xaalis. For xaalis. Da ngay gën gis koo xam ne day tëdd di gis ay petaaw, buy dox for ay petaaw. Loolu Yàlla moo koy def ci ay nit. Da ngay gis. Dafa am ñoo xam ne bu ñu tëddee dañuy gis lu ñëwagul. Comme li daloon sunu yenent bi rek. Mooy kii nu sax mooy mu kii Yuusufa. Kooku dañoo gis lu bari loo xam ne ñëwagul. Kon loolu mun naa nekk ci sunu nit ñi ba léegi. Yàlla mooy maye xam-xam. Yàlla mooy joxe lépp, Yàlla mooy maye. Kon xam-xam seet boobu kon feeñ na. Te dama waxoon Yàlla boo may may encore nag ma may alal boo xam ne dinaa si mun a dimbali néew doole yi. Fekkee nar nga ma may alal boo xam ne du ma si dimbali néew doole yi, bu ma ko may. Kon Yàlla boole na ma, may na ma xam-xam. May na ma alal, te maa ngi lii ma jëflante ak moom, parce que yenn saa yi booy wax ak sa borom contrat ngay wax ak moom. Yàlla maa ngi lay ñaan xam-xam. Yàlla maa ngi lay ñaan alal. Yàlla nag dala koy jox, toog di la seetaan ba xool ba xam di nga jëfe lool wala doo ko jëfe. Fekkee nag jëfe nga ko, mu bàyyi la ko, yokkal la ko. Fekkee jëfee ko, mu nangu ko. Parce que Yàlla kenn ëpp ko fulla. Yow instant ni ña nekk nga si ay jafe-jafe yow moom kese, parce que yenn saay nit day toog di waxtu. Ne mel ni day waxtu, waxtuwul de. Yenn saa yi am na lu muy waxal. Surtout mu nekk sunu borom lay waxal. Surtout mu nekk yeneen lay waxal. Surtout mu nekk ay rab lay waxal. Surtout mu nekk ay jinne lay waxal. Yow boo gisee da nga yaakaar day waxtu, fekk waxtuwul.
Yéen ñëpp lay dal. Ku am rawaan wala nga am nii, yenn saa nga toog di waxtaan, di wax sa xel wala si wax sa làmmiñ, fekk ngay wax yaa ngi wax ak suñu borom. Te sa suñu borom dégg na làkk yëpp. Booy wax ak moom da lay déglu. Boo koy ñaan da ngay wax ak moom: Yàlla may ma, maa ngi lay ñaan. Mais Yàlla yaa ngi jàkkaarloo moom, mais yaa ngi jàkkaarloo moom, mais Yàlla dégg na li ngay wax, mais après da la koy may. Bu la ko mayee, xool ba xam ne li nga ko ñaan di xam di nga ko jëfe wala defe. Man di maa ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla may na ma ñaar yëpp.
Ayca, am na solo sëñ bi. Suñ jógee foofu rek itam dañuy wax ci phénomène bi nga xamante ne sonal nañu bëri, muy wàllu rab. Jamono fi mu toll, gis nga rab ak li nga xamante ne da koy def, bokk na ci sax ñun suñu, comme ñu ko ñun suñu moroomu jigéen yi bokk, façon sol yi nga xam ne dañ koy sol, da ngay jékki-jékki rek gis nit koo xam ne macha Allah day mel nu ko neex, waaye day jékki-jékki rek commencé jékki-jékki benn AVC, benn malformation si yaramam. Bu nekkee itam góor noonu, da ngay jékki-jékki muy wàññi sa kàttan wala yenn jafe-jafe yi mu lay dal. Mu mel ne rab mi ngi def loraange yu bëri ci population bi.
Rab mu ngi koy def, seytaane mu ngi koy def, jinne mu ngi koy def, cat mu ngi koy def. Xam nga loolu lépp bu boolee sa yaram te yow doo sangutu, doo saraxe, doo def dara sa yaram. Sa yaram yenn saa yi ñi nga xam ne dañuy def si nab, bët bu nekk mu ngi koy gis, mu ngi gis sa yaram. Booy gën si YouTube, bët bu nekk mu ngi gis. Booy dox ñëpp di ngay gis. Am na bët ñoo xam ne nag bët yi baaxuñu, da am tooke. Buñ la xoolee fu la mën a xool day yàq sa yaram. Moo tax cat, sangutu cat ak muslaay dafa baax ci doomu aadama. Parce que danoo wax da ngay faguru. Faguru moo gën Faju.
faju.
Kon faguru dafa baax. Te rab yi nga xam ne encore dañoo nekk sa àll bi. Rab yëpp mën naa wax dañoo dagg rab yëpp dëkk fi yëpp. Rab yoo nag amatul fi ñu dëkk, day ñëw ci biir nit ñi leen dëkk. Képp koo xam ne sa cër mu ngi feeñ lu bari, rab boobu da lay dugg, parce que ren say rab da lay bëgg. Fekkee da ngaa mel ni nga war a mel, rab bu góor bi mën na laa bëgg, bëgg la ba kenn du la jege. Di la kirisloo, di la daanloo, parce que bu amee ku la jege wala ku la bëgg tàkk, nga jëkk di daanu, di yuuxu, di yuuxu, di dàq, di daw, fekk ñoom ñoo lay dàq ji. Parce que dañ lay fiir ba yow kenn du la jege. Rab bi nga xam ne moo nekk si yow bi lay aar, bokk rab bi nga xam ne day nekk si yow di lay yàqal. Nit ki day am ay rab yu bari yoo xam ne day nekk si moom, mais am na yoo xam ne dañ ko yàqal. Am yoo xam ne dañ lii, mais fekk bi nga yàqal nag da nga koy faju di ko ñii, parce que bii lay yàqal day àndaale seytaane. Mais boo fajoo rek, alhamdulilah, loolu day dañ. Te boo xoolee ma wax la benn affaire, lépp loo xam ne li lay may lii nga sax, li lay may teraanga wala li lay may borom kër bu baax wala li lay may jabar bu baax, rab bi mën na la dem yàqal la. Deuxième bi, am na ñoo xam ne dañ lay soxoree. Bëggul nga am jëkkër, bëgg nga rawale, bëgg am sax, dañuy jaral ni dem si sëriñ, bàyyi seen añ kër sax, dépasse kër sax, ni dem liggéey la pour nga ñàkk wala pour nga bay am dara. Loolu àdduna bi mu si la nekk Afrique. Parce que Afrique moom ñëpp xam na ni ay defante moo fi nekk.
Soxor.
Soxor moo fi nekk, liggéeyante, yàkkante moo fi nekk, te loolu lu am la. Parce que liggéey bu la jàppee rek di nga xam ne liggéey jàpp na la. Bu la jàppul nag mun na wax oh. Mën nga ne ko ah non, man gëmma sëriñ, gëmma ñaan, parce que ñi koy wax en général xëy na danoo dem daje sëriñ yu bari, gis ñu seen njëriñ. Ñu jàpp ni sëriñ yëpp a yem. Mais sëriñ da ngay làmbatu rek ba keroog ngay daj. Lu mel ni nga am sa ay diplôme yu bari, ngay xool. Ngay xool nga dem si place bi dul la jël. La ngay def, da ngay dem benn place. Dul la jël, nga demaat yenn place, Yàlla mën na jékki-jékki bool la koo xam ne place yi nga doon wut yëpp nga am bu ko ëpp mu, lool mooy wërsëg. Est-ce que comprendre? Parce que wërsëg, comme lu ma ko waxee, jarul yàkkamti. Wërsëg bu la ko Yàlla waxee dina la ko jox, foo munta jaar dina la ko jox. Boo tëjoo sa néeg sax dina la ko jox. Kon am na ñoo xam ne dañuy yàkkamti di pour am alal. Bay dem di faat ay bakkan ndax am alal, rey seen doom ndax am alal, sacrifice seen yaay ndax am alal, sacrifice seen baay ndax am alal, ak jabar ak doom dañ koy def. Te loo jaru ko.
Ñooñu xanaa xamuñu ne la milliardaire mi ngi fi.
Loo xam naa dañ koo xamul.
Ñaan bu gaaw.
Ñaan milliardaire mu ngi fi te wallaahi azim amul benn mbindeef boo xam ne mus naa la laaj lu araam. Du ma ko def, man du ma liggéey lu araam.
Sëñ bi, tegal foofu sa baaraam, ñëw ci rab bi foofu, après dinañ fa dugg. Ñëwal ci rab eggale. Tey ki nga xamante ne rab da koo jàpp tey, lan la mën a def pour mucc ci?
Waa rab, comme lu ma ko waxee, rab bu la jàppee da ngay sangutu, parce que da ngay sangutu rab.
Parce que fekkee liggéey am na liggéey yoo xam ne sax boo wutee dal càmmooñ nga def si juróom-ñaar puso ak xeer tiim ak yi nga xam ne moom laay joxe, xam nga yooyu bëgg ma ko di wax si télé bi. Boole ko boo ko sangoo si kattu ne kenn mënut a fexe ba liggéey ba jàpp la, parce que dal càmmooñ jubul. Deuxième bi, comme ni ma ko waxee, rab dafa am sunguf boo xam ne boo koy sangoo, rab bu nekk si yow dina fexe ba deñ. Parce que rab dalay fat sa budut njurukaay ba doo am doom. Rab day tàngal sa yaram, boo tëddee day tàng jër ba sa borom kër sax du la bugg jege. Wala yow mi nga xam ne sa borom kër moo am rab bi du la mën nga jege. Parce que tout le temps sa xaaj boobu bi day métti rek. Tout le temps sa but bii day métti rek. Tout le temps da ngay miir rek. Tout le temps da ngay jaxasoo, sa xol day tàng rek.
Sa xol day tàng.
Da nga jikki di mer koo xam ne fekk kenn defu la dara. Rab da koy def. Day rab bi bu nekk su day ngay énervé rek. Rab da koy def. Rab day dem ba instant day tëj sa baax. Wala sa baax di def ay dun yu ñuul kukk. Wala du rataar yu bari, rab da koy def. Rab da ngay jëkk di ko ëmb mu ëmb ëmb yàqu. Lu bari rab da koy def. Rab day fat sa budul njurkaay ba doo mun a am doom. Est-ce que comprend fu mu la waxee? Loolu lépp rab da koy def. Rab day yàq sa liggéey. Rab day lay xañ am-am. Waaw.
Des fois sëñ bi sax foofu laa bëgg a taxaw, nit des fois muy yàqule di yàqule, foog ne sax nit a nekk ci kawam di ko yàqal, alors que rab bi mooy def loolu, moo koy yàqal, yàq alalam yépp.
Moo waral ni wax seet. Gis nga nit ki balaa mooy comme ni médecin di def, balaa nga ñëw si yow, balaa moo la piqûre wala balaa moo la lii, parce que mën na la sampal biteel boo xam ne yow da ngaa jebet, sa jebet yàqu, bala da lay test sa jebet ba xam am nga jebet wala amoo jebet. Parce que ku am xam-xam noonu ngay def.
Balaa ñu lay faj dañ lay defal consultation.
Waa kay, loolu ngay def si nit ki ba pare xam lan moo ko yàqal, liggéey la wala rab la wala cat la wala seetaan lu mu mënta doon, après nga doogal lii. Mais fekkee yow kii am rab ba pare nga koy faj liggéey, kooku du wér. Kii am liggéey ba pare nga koy faj yëpp affaire rab du wér, parce que bu nekk dafa am lu koy dindi. Comme ni nga feebare feebar bu metti bu nekk am na li lay faj. Docteur bu ñëw si yow bu xoolee dina xam ban garab la lay bindal. Day fekk xam na ko, jàng na science, xam na, am na xam-xam bi, jàng na ko, maîtrise na ko, xam na li muy war a def. Sëriñ noo la mel. Wax nag sëriñ yi nga xam ne sa poos rek moo lay ñor. Ñoom moom daal wax dëgg Yàlla amul nga feebar ak amul nga ñàkk ak amul nga dee amul nga torox, yow moom daal xool lu muy waxee yow mu nga xool sa poos, sa poos rek moo ko intéressé. Kooku mooy dóorkat yi. Mooy ñi nga xam ne ay courtier lan. Sëriñ ñoo xam ne ay courtier lan, ñoom dara intéressé wul leen lu dul sa xaalis dong. Te loolu wax ma ko. Xam nga loolu bari na fi. Te xam nga.
Loolu moo tax ñu bëri sax léegi ñemeetuñu dem ci sëriñ yi. Day am ñoo xam ne dañuy bëgg a dem sax mais dañuy ragal.
Dëgg la.
Parce que sëriñ yi, comme ni nga ko waxee, dafa am ci ñoo xam ne dañoo xaw a doy waar.
Non, dafa bëri. Xam nga man li ma gën a bañ sama àdduna mooy naafekk. Mooy li ngay wone ak li ngay def du benn. Yàlla bëggul loolu. Yàlla bëggul fen. Yàlla bëggul kuy tricher. Yàlla bëggul koo xam ne lépp lu ma la wax rek boo xoolee ba si biir ay fen la. Parce que nit ki mënoo génne si internet bi nga woon yow da ngaa yiw, da ngaa baax, da nga sa xol bu rafet nga wone, da nga am yërmande, fekk yow yaa ngi rey nit ñi. Loolu mooy naafek. Barke Seydina Muhammad, man damay bëgg nit ki noo mun a mel rek, boo bëla bëlal, boo ñuulee ñuulal. Parce que nit ki da nga war a direct. Parce que si lañ lay nawlee, si lañ lay respecté, si lañ lay fonkee. Nit ki li nga mel rek mel ko noonu. Mais man mun ma Ablaye Faye ma ñëw di la wan yiw, waa damaa baax, damaa fii, fekk maa ngi lakk dëkk bi si suuf. Loolu nag moo dal réew mi léegi. Réew mi léegi moo tax mënatoo xam parce que naa fekk ñoo bëri. Réew mi naa fekk ñoo bëri. Te àdduna yenn saay da ngay gis nga nit doomu aadama booy nekk ak moom wala ko kii doomu aadama bu ñëwee si yow mu nekk gan. Wala mais fii jëflante woo munoo xam ban zaar la. Doomu aadama yi comme suukar ak xorom. Xam nga xorom bu mboq ak suukar bu mboq, buñ tegee ñaar kaas yi doo ko xàmmee. Mais boo si ñam rek xam nu mel. Doomu aadama noonu la mel. Koo jëflante wul doo xam nu mel. Te dafa am ay ñoo xam ne ni ñu ngi ci internet bi, ñu ngi ci télé yi, billaahi wallaahi wataalaahi. Boo leen gisee ci internet bi da nga leen yërëm, da nga leen bëgg. Boo leen gisee seen yiw da nga leen yërëm, da nga leen bëgg, da nga leen, mais bis boo jëflante ak ñoom nga xam ne ñii ay des vrais naafeq lan.
Parce que liñ lay woon bi ci image bi du bokk li ñuy def ci suuf.
Ayca.
Moo tax nit koo jëflantewul, munoo xam nu mu mel.
Ayca.
Nit ki balaa nga xam nu mu mel rek nga jëflante ak moom.
Ayca, am na solo. Ayca, am na solo. Yaakaar naa ne li nga fi wax loolu moom lu am la. Waaye sëñ bi, ba tey rek dañuy continuer wax ci li nga xamante ne moom mooy sarax. Sëñ bi, sarax lan, ban importance la am si vie wu doomu aadama?
Sarax moo sarax, man mii de di jël yenn saa ma mun naa jël 100 millions sax wala 200 millions def ko ci sarax.
Mu ne?
Man mun naa jël 100 millions, 200 millions, dama koy jël man. Di ko def ci sarax. Jël mun naa jël 1 milliard di ko def ci sarax. Parce que tey mu wax la benn sarax. Sarax dalay musal ci cat. Sarax dalay musal ci feebar yi, balaa yi ak yooyu. Sarax dalay musal ci noon bi nga xam ni. Noon bi nga xam ni dalay wan dalaa bëgg fekk mu ngi lay pexeel. Sarax dala koy muccal. Sarax day yokk sa alal. Gis nga boo xoolee tey mun naa wax jàpp ni comme nii waa Touba yi di def waa gàmmu, comme nga rey def ay berne joxe lekk, loolu mun naa wax sarax la parce que day lii te boo xoolee chaque année dañ ko gën a mën. Comme Cheikh Béthio rek mi nga xam ne bi fi nekkoon, gis nga bi mu fi nekkee jamono yi, gis nga moom chaque année da ko gën a mot, da ko gën a mën. Ba si ay doomam ba si tam loolu lay demee. Dama lay bëgg a xamal am na ñoo xam ne chaque vendredi wala chaque jeudi, chaque li vendredi wala chaque jeudi wala chaque lundi dañuy génne ay sarax. Mooy mu nekk ay xar wala mu nekk ay nag wala mu nekk ay gëléem wala mu nekk génneel dara nekku si. Am na ñoo xam ne dañ la wax non da nga am rab boo xam ne waroo tuur deret. Mais lan moo la am da nga am rab boo xam ne waroo tuur deret? Rab bi bokkul ak li nga xam ne parce que rab bi fekkee da nga am rab bu bon boo xam ne non xam nga bii rab bi boo ko tuurlee deret da la koy laajaat, kooku la ñuy teree tuur deret. Mais tuur deret bu pour nga am alal, pour nga am teraanga, pour nga am wërsëg, pour Yàlla musal la, araamul parce que bay ma yi Yàlla da ko indi pour suñu soxlaay. Da mel ni nga judd rek ngi ku ko judd dina la tuural deret, di nga la ngénteel. Ku gën àdduna dina la tuural deret, dina la ngénteel. Kuy gàmmu, kuy xewal, kuy def leneen, dañ la bay ma yi Yàlla da koo indi pour suñu soxla yi. Mais Yàlla loolu ki Yàlla loolu lan la ko mën a waay sax mooy loolu bu ñëwee si yow. Fekkee yow da nga siy tudd, da nga si bëgg tudd doom, barke bi ngay wut. Fekkee da nga si bëgg génn ki génn àdduna nga tuura ko si deret muy nag ak yooyu, sarax bi pour Yàlla jéggal ko. Du dëgg. Fekkee kii ngénte encore noonu, fekkee kii ceetal barke bi ngay wut. Ñun ñi dañuy jaawle ni wax noonu man sëriñ bi nee na du ma tuur deret nangam nangam, fekk mu ngi lay tëj parce que am na amaan na am na ñoo xam ne tuur deret mooy seen ubbeeku. Parce que lii baax la. Boo jëlee paaka rendi, bunt day feeñ. Loo rey bunt du feeñ. Loolu nag day ubbi sa bunt wërsëg. Mais am na ñoo xam ne dañuy wax dooma tuur deret nanga nanga, non non, dafa am ñoo xam ne du ñu tuur deret, mais day fekk yow rab bi si boppam bu la ko waxee mooy rab bi si boppam moom nga dul tuural deret. Mais si cadre sa am-am, si cadre sa teraanga, tuur si deret dara ndëkk si, du la wàññi, du la wàññi, xanaa da lay yokk rek.
Mais dañuy ne par exemple ni deret boo ko tuuree chaque année la lay laaj lu ëpp loolu.
Loolu mooy rab bi.
Moo tax ñu bëri di ko ragal.
Non, loolu mooy rab bi. Mais mën nga am rab bi pare tuur deret, fekk yow li ngay tuur deret tuur woo ko pour rab bi. Da nga ko tuuroo sa prix pour yeneen.
Ah d'accord.
Parce que moo tax sëriñ yi dañuy jaxasoo ni yenn saa ki la yenn saa ni am na ñoo xam ne duñu tuur deret, mais da ngay gis ne ñuy tëju rek. Bu di yàqu. Tuur deret dara nekku si. Fekkee ki lay faj si rab, ki lay faj rab kooku warul la tuural. Fekkee da nga am rab boo xam ne dafa bëgg deret, warul la tuural deret parce que chaque année da koy taamu. Mais fekkee yow sa wàllu côté, parce que nit doomu aadama bi nga koy tuural deret wala bi nga koy sarax si ban li ko ni ko sax ban lii moo tax nga koy tuural deret. Ba xam rab bi la wala buntu wërsëgam la wala alalam wala teraanga wala lan la nga doog ko mun a tuural deret. Mais doo jikki rek tuural nit ki deret te xamoo ban lan moo tax nga tuural ko deret. Fekkee rab bi dafa bëgg deret, benn yoon nga tuura ko deret mu laaj ko benn yoon nga tuura ko deret nga xam ne bu ko tuura deret day dem, dootu ñëwati, mu nga ko tuura deret mu dem.
D'accord.
Mais fee xool nga rab bi nga xam ne kii dafa sorti, dafa bëgg deret, chaque jour di la ko laaj, jaru nga ko tuura deret, xeexam moom mu jóge fi. Mais bokkul ak ki nga xam ne am na rab ba pare te buntu wërsëgam tëjeeku, bëgg na am alal, bëgg na am teraanga, bëgg na am na wërsëg, kooku mun nga ko tuural deret. Mais bu nga koy tuural deret da nga xam ci ban côté nga koy tuuralee deret, ba xam si rab bi la wala si alalam wala si buntu wërsëgal ma. Loolu mooy xam-xam.
Aïcha, am na solo sëñ bi. Waaye itam dinañ ñëw rek ci li nga xamante ne laal nga ko léegi rek, muy kaaraange ak fi jamono toll, yàqante bi bëri, daanaka nit ñi dañuy jug di def ci nit ñi.
Da ngay gis benn nit muy avancé, neexu la, nga ne kii dama koy gàllankoor, wala nit ki am teraangaam, nga ne kii lan moo tax muy am.
Lan moo tax?
Kaaraange, lan moo war a aar doomu aadama? Lan moo ko war a wekk ñàkk ko?
Lan moo tax lan moo tax bu président Macky Sall bu defee renouvellement.
ne kenn du Remaniement.
Bu ko defee, ba nga war a jël lenge yi jox ko ki lay wut. Ah, lan laa ko ñëkkay wax? Chaise boobu dindi ko, nga dugg ko si bagage yi, nga dem jënd beneen chaise bu bees tekk fa. Dafa am ñoo xam ni, comme lu ma la ko waxee, soxor nan soxor boo xam ne sax renouvellement bu amee sax, au lieu nga ne xaaral mu jël place bi jox ko diw mii nga xam ne moomay wut. Mais ne doonoon diw mii di ñëw da xaaral mu jël galaaj yu bari def ko si chaise bi.
Lañ lay jamal ay puso, boo toogee rek jugaat.
Waaye mooy li mu la wax. Loolu la def boo si toogee jóge fi dem. Liggéey la, liggéey yu bon. Nga xam doo mun a am, doo mun a toog di suivre sa liggéey. Sa xel day jaxasoo, mun nga jékki-jékki dof. Mun nga jékki-jékki yàq sa àdduna. Loolu nag moo tax ñi nga xam ni encore danoo nekk si renouvellement yi, mooy changement place yi wala bureau yeeg, mooy bureau procureur yeeg, mooy juge yi, mooy ministre bi yeeg, mooy président bi. Képp ku la war a wut, fexeel fi fu mu doon toog, fexeel nga dindi ko. Nga yóbbu ko, parce que dama si gis yu garaaw, kaa yu garaaw yoo xam ne maa ko dindi te maa koy gis. Parce que fekkee ki nga xam ne dama koo ñaan ba président Macky Sall war koo jox place. Ma seet ko, dama ko chaise bi nii la mel, kuréel bii la mel, nii la mel, am na liggéey, te boo ko xottee day fekk mu fa, day fekk fa liggéey bi. Loolu la am, def naa ko. Moo tax ma amaana damay wax ku mu munta doon. Li gën a wóor, booy wuti nit ki si place, dindil chaise bi. Fi ngay toog moom yow dindi ko.
Maanaam soo wutoo nit tey, nga ñëw ñu ne la nit ki si bureau bi la nekkoon.
Waaw.
Maanaam fam bureau ba mu doon toog ak table lépp, raxasal bagage.
Non, table sa garaawul. Mais fi toogaay bi, toog bi rek, parce que da lay ñokkati. Comme nga bëgg génne nit ki tey boobu, tey bu ma la génn bëggee génne réew mi, yow.
Déjjët daal. Naawtal.
Nga naawtal la si lëg.
Lëg.
Lëg boo xam ne da nga ko fekk si suufu ñax yi, mooy suufu salaan yi. Nga jëkk mu def bërëb, mu tiit daw. Gis nga suuf boo ko jëlee.
Maa ngi daw ma.
Yaa ngi tiit kay.
Maa ngi tiit.
Boo jëlee suuf soos, nga boole gi ñu ko boole si tur ko, billaahi wala kook day def bërëb daw daw. Day naaw, loolu mooy naawtal. Boobu naawtal la. Moo tax ñin dañuy am xam-xam yu bari si lëg, dañ lay si naawtal. Ma xam ñi borom xam-xam yi dëgg xam na lu ma la wax. Lëg boo xam ne da nga koo fekk si suuf salaan. Ah, mu nga ñëw rek gisoo ko, mu def bërëb. Gis nga fi mu def bërëb, di nga gis fu mu toogoon. Loolu boo ko jëlee def ko si nit ki, foo mun a daal, kooku day génn réew mi. Loolu un muy naawtal la. Tàgg. Tàgg.
Tàgg picc.
Tàgg picc wala petax wala ganaar. Boo ci jëlee li ngay def, def ko si ba ganaar gi boo faale ko ba mu noonu ba mu tocc, bu toccee ba jug rek, ñoom moom da ngay jug dem. Loolu dañ koy am. Bokkul ak bi nga xam ne liggéey bi gën a bon si àdduna mooy ñi nga xam ne bu 5 heures jotee wala 4 heures jotee da ngay gis ñuy dof. Bu affaire bi seddee ñu sedd. Mooy am na ñoo xam ne heure midi la ñuy yëngu. Ba kër gi sedd ñu doog a sedd, parce que si taal.
Ci lañ ko def.
Suñ koy def heure bu midi jotee ni yong añ yi moom doo nekk si jàmm. Da ngay yëngutu rek. Yëngutu rek. Ba keroog nii fay. Nga doog a dal. Fekkee da koo def si picc wala petax wala tan. Tan fii mu ngi nekk si kaw asmaan bi moom di naaw. Yow moom da ngay jënaxi rek, dootul nekk. Bu demee ba dal si kaw garabam moom nii nga doog a dal. Kon liggéey yoo dafa am.
Am na.
Parce que ñun duñu def kenn lu bon. Mais dañuy am xam-xam yépp téye ko parce que dañuy xam. Encore ki nga xam ni dangaa bëgg mu topp la comme xaj.
Mooy nopp.
Mooy nopp. Boobu ñoom ñu ngi koy def ci yàpp lañ koy def. Jox ko xaj bi.
Mu lekk ko.
Mu lekk ko, comme ni waxee fermeñaa fi ci mën a ankar yow diw. Yàlla tij na sa xol al fi ci ernma. Mooy tur mooy moo jat boobu. Dugg na si diw ak diwaw. Mooy diw ak yaayam. Fermé nga ko ci biir sa xol. Lekkaay nga ko te doo ko mu doo ko wa doo ko yàbbi.
Doo ko yàbbi, waa.
Ba keroog muy dee. Kooku boo ko defee, def loolu ba pare, fas boobu pare, def ko ci yàpp nga jox ko xaj bi mu lekk ko, yow moom tàggali nga ko sago. Kooku moom fu mu mën a nekk laa wax. Di nga ko topp, bu la doon giddi, di la dóor, di la saaga, Donc te loolu liggéey ni ko jox. Liggéey boobu am na nopp.
Léegi loolu góor mën na ko def jigéen, jigéen mën na ko def góor.
Loolu la.
Maanaam jigéen ñi bëggul wujj mën nañ ko def seen jëkkër yi de.
Moo tax ma la loolu baax na. Am na ñoo xam ne sax seen awra lañ koy def.
Nga ne ma?
Waaw. Nga xam ne bis bu Yàlla defee sa borom kër sëkk yow. Yow moom jeex nga sa àdduna. Yow moom bu sëkkate feneen day mel ni moom yow kese yaay jigéen. Loolu dañ koy def si awra yi. Am na ñoo xam ne ni lan laa ko mën a wax sax, buñ ko defee si awra bi pare dañ koy def li jox ko seen borom kër mu naan. Moo tax waañ yi, waañ kilifa yi buñ si muntu ay caméra lu nekk lañ ko fay gis.
Billaay.
Lu nekk ngay gis. Te gis ko xam ne day summeeku jël tubéyam mooy si xam ko sax mënu waay sax tubéyam bu ndaw boobu.
Kër yi lu ne am na ci. Ay njiit laayam.
Njiit laayam mu xooj ko def li muy def jox la nga naan. Ja saye. Da ngay gis koo xam ne encore day gàllax ni ko. Seen bu néew seen mi da ngay da koo xam gàllax ni ko sotti gàllax ni ko raxas fii. Raxas bët yi, raxas nopp yi. Def si li muy def jox la nga naan. Yow moom ngay gis.
Moom ngay dégg.
Moom ngay dëgg. Moom ngay nooyee, moom ngay bëgg.
Waaw.
Kooku bu la doon jaam di la gëdd laa di la dóor, di la diri. Bu la takkoon si ndigg sax. Ah, takk la si oto. Diri la diri la diri la ba nga gën si réew mi. Ah, di nga ñëwaat.
Doy na waar.
Moo tax que loolu yooyu lu am la.
Lu am la.
Xëy na comme lu mu la ko waxee, nit ñi xam nu xam-xam, mais ku xam xam-xam dëgg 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 dëgg, di nga xam ne xam-xam am na.
Ayca sëñ bi, loolu moom xam naa ne dañuy ñëwaat yeneen émission mu gën a yaatu parce que c'est tellement important lu ñu war a waxtaanee te dañuy jéem a njëkkante ak temps bi. Ñu laal rek pàcc bi nga xamante ne tam bokk na ci lu sonal sénégalais yi, comme ni ñu koy waxee rek, di sensibiliser ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël yoonu suuf bi. Gis nga gaal gi ak immigration clandestine, yoonu Nicaragua bi, ñu bëri xale yi dañuy bëgg a tukki. Des fois ñenn ñi dañuy am xaalis, am moyen dem, waaye du ñu am papier, day yomb ci ñoom, da ngay demander visa ñu rejeté ko. Mel na itam am na ñoo xam ne dañuy dem sax ba yegg foofu am yenn jafe-jafe pour am fa papier aussi. Am na ñoo xam ne dañ fay nekk di liggéey sax am fa seen teraanga, mais dañ heure bu ñu dugalee papier pour ñu may leen ko day xaw a jafe. Maa ngi ciy nuyuwaale sama xarit bu nekk Italie, Cheikh Tidiane. Tey jii nii yan ñaan nga la wala lan la ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a tukki wala ñu nekk fa bëgg papier mën a xaar tey ci yow mi nga xamante ne Yàlla jagleel na la si wàll boobu?
Non, xam nga wax dëgg Yàlla maa ngi sant Moodu Moodu yi, Faat Faat yi nga xam ne sax ñi nga xam ne moom bëgg nañ ma tudd seen tur ak ñam bëgg na ma tudd seen tur, mooy Moustapha wala ki nga xam ne mooy Alaaji wala keneen keneen ñi nga xam ne daal da bëgg na ma tudd seen tur, nga xam ne dama leen ñaanal ba ñu gis. Est-ce que xam nga ni gis nga doomu aadama, man bu ma lay ñaanal dama lay defal nga am alal ba pare, nga am ay milliards. Nga nekk benn milliardaire ba pare si réew mi. Ma defal nga xam ni boo amee alal ba pare ay kayit da nga koy am. Da lay yomb. Ma defal loo xam ne encore tubaab yi dañ lay bëgg ba dul la dañ lay jaamu. Parce que tey boo dem si réew tubaab yi, il faut nga def loo xam ne da nga lay neex, da nga lay bëgg. Te ñi nga xam ne encore danoo bëgg tukki, parce que comme ni mu la ko waxee, wërsëg da see bokk. Wërsëg bi nag day fekk yow nga ubbee ko. Nga xam booy wut kayit da lay yomb. Parce que bari na loo xam ne da ngay dem si bitim réew yi. Da ngay dem si lan laa ko mën a sax, da ngay dem si fi nga xam ne moom la ñu mayee kayit. Ni teral la ambassade ni may la, ni teral la may kayit. Loolu boo amee loo àndaale la ak loo def loo jëfee, boo demee dañ lay may. Fa mën a jaar dañ lay may. Ñi nga xam dañ leen tëj si kaso encore. Nga am loo xam ne boo ko defee da nga mel ni kuy xeeñ neef seen neefere dañ jëkk rek génn la. Kon ñaan yooyu lu am la. Mais réew mi comme lu ma ko métti na lool. Moo tax képp kuy ñaan lu ñaan la nga am alal, nga am teraanga, parce que boo amul alal kenn du la faale. Kenn du la lijjanti, loo wax du la déglu. Te alal boo ko amul, sa yaay xanaa li gën a métti sa àdduna nga gis sa yaay mu ngi sonn, gazam jeex, courant jeex, dundam jeex, te wax dëgg ya nga nekk benn góor boo xam ne yaa ngi si kër gi te mënoo ko ko fajal, wala nga nekk jigéen boo xam ne wax dëgg Yàlla nga gis sa yaay di sonn te mënoo ko fajal. Moo mais tax il faut état bi sa boppam mu def si dooleem. Wax ma nag mu xam naa état mënu def lépp, mais mu def ci doole ba ñëpp xam ne nii wax dëggal fii la mën a yem. Parce que nit ñi sonn nan, xiif nan, mar nan. Bëgg faju doo faju. Bëgg lekk doo lekk. Te sunu milliards yi nga xam ne da ngay toog di digg, ah diw de sàcc na milliard tant. Sàcc na milliard tant, te yow yaa ngi xiif mar te mënoo, te loolu da lay metti parce que da ngay xam sa alal moo fay dem. Parce que courant bi gis nga nuy mel. Courant moom léegi gis nga léegi da ngay def courant boo mu jeex léegi. Courant dem, Seen o mu ne yow courant yow mënoo ko dara, xaaral man maa la gën a wuyu, mi ne maa la gën a bandi, xaaral man ma dóor la.
Dund bi cher na.
Mu def noonu.
Metti na.
Kook jógee foofu encore orange ñëw. Kook jógee foofu leneen ñëw. Dund gi seer mét ñëw, nga bëgg faju hôpital moom xanaa
fii moom Sénégal moom sëñ bi ku feebar tamoo xaalis da ngay
da ngay dee. Hôpital bu ma xanaa moom mooy malaaka yi moom. Foofu moom foo ngay terminer, parce que foofu moom boo ñëwee foofu boo amul loo fajoo, du la laal foofu la la bàyyi ba nga dee.
Ayca sëñ bi, ñu dugg ci wàllu ñaan bi, lépp rek xaalis a ko tënk, ndax ku am xaalis noppalu.
Wallaay moo tax ma la secret man képp koo xam ne bëgg nga nekk multimilliardaire te bu yàqamti de.
Foofu laay ñëw nag.
Bu ma la ko def boo ñëwee ma def la multimilliardaire, nga am alal, nga am teranga, doo ko fay.
Ku bëgg a nekk millionnaire nga def ko mu nekk millionnaire.
Waaw.
Ku bëgg a nekk milliardaire.
Non, man du ma la def millionnaire, milliardaire laa lay def.
Milliardaire ngay def nit ñi.
Ni milliardaire
koo xamante ne bëgg naa nekk milliardaire ci mim réew mi na la ñëw seet si.
Bu ñëwee wallaahi si kattanu Yàlla. Yàlla mooy may de. Te Yàlla moom moom de. Ma def la ko.
Te da ngay def ba mu gis nag.
Nga doog a fay.
Mu doog a fay. Loolu mooy Ah.
ñii 2 milliards lañ may fay. Ñii 3, ñii 4, ñii 5 milliards.
Nga ni ma.
Loolu nag bu ma ko fayee nag, loolu nag moo war a social loolu laay jël. di ko delluwaat ci Askan bi.
Defaat ko ci social. Ndeysaan.
Dëgg di ko delluwaat ci néew doole yi.
Ndeysaan, am na solo. Am na solo sëñ bi. Balaa ñuy tënk rek, wax liñ ñu cëralee woon ci waxtu dafa jeex, waaye man fi mu nekk nii ji doyalu ma ci waxtaan, parce que am na lu bëree bëree bëri yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla bëgg naa ñu waxtaanee ko, waaye day gën a yaatu ndax dinañ ñëwaat seet si la incha Allah rabbi ci yeneen jotaay. Sëñ bi, ñu wax rek ci li nga xamante ne moom mooy xew-xew yi nga xam ne am na ci réew mi, nga nekk kilifa ci réew mi tam am fi kàddu, muy la nga xam ne xew na ca Kaolack, borom ñaar tur boobule ak jëf ji nga xamante ne def nañ ko mu génn àdduna, ñu suul ko ba pare ay population sénégalais dem wëlbatiku sulliwaat ko, jëf ko jëf ji nga xamante ne jëf nañ ko. En tant que koo xamante ne rek kilifa nga ci réew mi wala citoyen ordinaire, nan nga jàngatee acte boobu?
Non, xam nga Yàlla dafa teral doomu aadama. Ndax ki nga xam ni dafa nekkul loo xam ne lu neex sunu boroom, bàkkaar bi moom lay war. Mais du war kenn. Mais li gënoon rafet mooy fekk dem na ba mënul koo suul si bàmmeera jullit yooyu nga xam ne ñoom nee na ay jullit ñoo fa nekk. Fekk mënu ko suul, ni jël ko sax suul ko feneen sax moo gënoon ne lakk ko. Parce que Yàlla lakkulul leen. Ndax Yàlla moo moom safaraam, mooy xool ku ko neex mu dugal la ko, mooy xool aljanaam, mu xool ku ko neex mu dugal la fa. Parce que da ngay gis koo xam ne day nekk lu bon, di nekk si lu bon, nekk si lu bon, Yàlla jëkk-jëkk mu jéggul Yàlla, Yàlla jéggal ko, mu jël ko dugal ko si biir aljana. Da ngay gis koo xam ne day nekk si lu baax, nekk si lu baax, di julli, di woor, di def lu baax, Yàlla mu xëy dee, Yàlla dugal ko si safara. Kon yër nit ki booy ñaan, da nga ñaan Yàlla atte la si yërmandeem, moo gën moo lay atte sa jëf, parce que doomu aadama mutul. Mais lii gën a rafet daal moom, parce que loolu dañ baaxul moom. Loolu dañ ko fi tere. Te loolu du mus a am suñu réew. Mooy affaire borom ñaar tur moom dañ ko fi tere. Te loolu du mus a am si suñu réew. Mais li gën a rafet gis-gis ay xale yu ndaw jël doomu aadama di ko lakk, loolu moom wax dëgg Yàlla rafetuwuma ko. Parce que doomu aadama loo mun a mel. Parce que dama mun bakkaar, bakkaar njaaloo, def lu bon, bakkaar yépp ñu ngi fi. Parce que nit ki waroon bu muy dund nan ko waroon rey wala taal ko wala def leneen. Mais nga bàyyi ba mu dee, nga lakk ko. Te amoo benn leer la lan moo la leer moom ba xam moom borom ñaar tur la. Dara leerul si. Da ngaa dégg rek. Wala da nga koo bett, wala da nga am preuve ak loolu, lu amoo si dara nga jékki-jékki làkk ko. Loolu moom ànduma si. Mais loolu moom duñ ko daganal suñu réew. Parce que ñun ay jullit lan. Te ñun wax dëgg Yàlla, yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy topp. Te suñu téere la ñuy topp. Kon ñun wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne suñu diine xañ nañ ko, duñ ko fi daganal. Mais d'accord man ñuy làkk nit. Parce que xale yoo mën na jékki-jékki ñu jiiñ nit ki. Gis ko muy dox ak melokaanam, wala ñu jàpp ni moom la, ñu jëpp ko, mën nañ ko dab taal ko. Fekk amoon si loolu leer.
Sëñ bi, mu mel ne foofu laay ñëw sax, comme ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëf mbir bi yooyu, li ci gën a ëpp ay jeunes lañ, ak fi réew mi toll, sénégalais bu njëkk ba ku ko waxoon xam si moom yërmande boo xamante ne amoon nañ ko, mu dem ba mel ne dañoo perdre suñuy valeur wala nit ñi amatuñu yërmande.
Yow xanaa sax élection yi passé, mooy du élection sax, affaire Sonko Macky Sall mi, affaire yi xew ja lii. Dangay gis ay jeunes jël ay xeer. Fekk militaire wala fekk police taxaw, ñu dóor la xeer ba nga dee. Nga gis koo xam ne ni moom nervi la. Te dara leer la nervi la.
Ñu jël ko dóor ko ay xeer ba mu dee. Gis nga léegi xol xale yi ñoo wow léegi. Ñoom xamuñu ku baax ak ku jub ak ku nekk si diine. Ñoom instant yi ñoom dañ mel ni ñoom rey bakkan da lay neex. Te xam nga àdduna boo si nekkee, fekkee yow jullit dëgg dëgg nga, waroo rey doomu aadama. Parce que rey dafa metti. Parce que Yàlla moo ni moom, te Yàlla bëggul, dafa fonk doomu aadama te bëgg ku koy rey. Parce que léegi da gis koo xam ne sax day tux ba xamatu fu mu nekk. Yaramam tàng jër. Xamatuwul bëccëg ak guddi. Ñël jël paak rek bojj la ko. Jël sa alal dem. Da ngay gis koo xam ne parce que loolu nii gis li ñu gis, man mun naa jàpp ni Sénégal moom wax dëgg Yàlla jamono toll nii dem nañ ba instant nii wax dëgg Yàlla rey fi nit ñoom def na ko mooy dara. Te doomu aadama dafa fonk. Dafa Yàlla, doomu aadama dafa foor, Yàlla da koo fonk. Nit looy def na nga xalaat si ëllëg. Gis nga tey bu ñu demee bay jàpp doomu aadama nga rey ko wala nga def ko leneen, dama jàpp ne sa gëm-gëmu Yàlla, sa jullite des na. Maa xam ki ni dagganal muy rey, ki ni dagganal muy rey mooy ki nga xam ne day def lu bon. Boo reyee nit nan la rey. Boo defee li ñuy tere comme ni borom ñaar tur yi ni rey la. Boo defee leneen ni rey la. Mais ñooñu dafa am ñi spécial yu ñu koy jox, ñoo xam ne ñoo koy gisé. Mu nekk imaam bu ragal Yàlla. Mu nekk imaam bu jullite. Mu nekk imaam boo xam ne gisul dara lu dul Yàlla. Mais imaam naafek wala boo imaam boo xam ne xaalis moo tax ngay jug, wala imaam boo xam ne yow dara du neex sa koñ rek moo la neex. Déedéet, ku ragal Yàlla.
Ayca.
Te ragal Yàlla nag dafa jafe si àdduna bi. Dangay gis imaam boo xam ne day yiw yiwlu, fekk comme la ko waxee, fekk si suuf moom mu ngi def loo xam ne bu la ko génn woon nga ne dee la kii du imaam.
Ayca, am na solo sëñ bi. Dinañ wax itam ci beneen actualité, bokk na ci bi nga xamante ne moom itam sénégalais yi ñu ngi koy xaar, muy ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, muy làmb joo xamante ne bëri na coow, nit ñi nee nañ mystique bi bëri na. Sëñ bi, tey combat boobu noonu lan looñ ci gisal?
Lu ma si gis mooy ñaar combat yooyu. Mooy Ama Baldé ak Modou Lo. Ki si dàq def social mooy am ndam.
Ki ci gën a yiwén.
Maa la ko wax.
Ah bon?
Gis nga jamono toll nii lii Macky Sall, lii Sonko, lii keneen koo xam ne mooy bëgg na jël réew wala nga jël lu ne wala nga jël ndam. Sarax. Mooy yow, mooy man, mooy kii may seetaan, mooy ñi ma jàkkaarloo. Ngay dimbali ay doomu aadama. Weer yi nekk ba fii 2024. Képp di ku si jëf lu baax, di def lu baax, di dimbali doomu aadama, looy wut dalay yomb. Ku si gën a mën a def social ci ñaar ñooñu, wallaay mooy am ndam. Wasalaam.
Sëñ bi, kuy daan?
Non, ku daan mooy Yàlla xam.
Léegi milliards yi kañ nga ma ciy jox?
Heure boo ñëwee ma jox la si, incha Allah.
Ayca mbokk yi, Samba ñëwul ba tey. Vraiment kontaan nañ sëñ bi, ñu bàyyi la kon nga wax sa dernier mot, gërëm ñi nga bëgg a gërëm, sant leen. Su ko defee ñun tam ñu tàggoo.
Li may tàggatoo mooy réew mi sunu réew la, nañuy ubbi xol yi, rafetal xol yi. Te dimbalante sunu biir, te yërmante sunu biir.
Ndeysaan.
Di def jëfu nit. Jëfu nit laa wa de. Di xalaat xalaat yu rafet di ko def. Di moytu lu bon. Di digle loo xam ne boo gisee kilifa mun doon, bu gisee lu yàq. Lu yàq si penc bi nga defar. Boo gisee li nga xam ne baaxu sunu réew nga dindi. Nga wax. Parce que kilifa, boo nekkee kilifa rek, li sa première mooy ngandaay mooy sa làmmiñ. Te sa làmmiñ boo si génn na nga si génne lu rafet, lu askan wi mën a déglu, lu ngay jëfin jëfin gu rafet. Loolu da laay ñaan Yàlla def ni suñu jàmm suñu réew. Def ñi nga xam ne bitim réew ak Europe ak fu nekk, Yàlla def leen képp koo xam ne doom sénégalais, Yàlla def la jàmm. Def àdduna bi yëpp jàmm, wasalaam.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu. Kon ñun tamit vraiment kontaan nañ loolu sëriñ bi ci wax c'est que waxtaan ak yow. Lépp loo xamante ne waxtaanee nañ ko fi, wax dëgg fa Yàlla njëriñu kese lañ ci gis. Te itam ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la wax ne ko fi nga teg sa tànk foofu la. Di woo itam ñi nga xamante ne rek Yàlla may na leen tuuti teraanga, ñu def ne moom jéem a def social, parce que itam parfois bu la Yàlla mayee teraanga dafay baax ngay gëstu ñi nga xamante ne ñoom ñooy néew ju doole yi, surtout ci wàllu wi nga xamante ne sax jëmale na ko fa, muy wàllu faju bi, ndax réew mi metti na loolu. Su ko defee mbokk yi rek ñu wax ne que kon mi ngi noonu, képp koo xam ne nga ne yittewoo nga ay service am, numéro bi day jàll à bas de l'écran, adresse bi kon Almadi la. Képp ku ko woo rek, incha Allah, yal na Yàlla suñu borom saafara say jàngoro. Su ko defee rek kon yéen internet yi nga xamante ne yéen a ngi ñuy topp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ne wéy leen di abonné, di partager, di like ci li nga xamante ne moom mooy Médina TV. Su ko defee dara du leen rëcc ci ay information d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.